Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, rendez-vous bi benn la, le 3 novembre ca Arène nationale. Jandeer Production moo woote bés bu mag, boole ñaari ndaanaan, ñaari champion, ñaari gaynde, waaye ñaari bañkat. Jamteer yi bu Kayaar, xale bi nga xam ne avance am dugg na ci kër bu ne ñu delloo. Ki ko jël nag du kenn ku dul Général bu Malika, xale bi nga xamante ne ni def na champion d'Afrique, wane boppam ci réew mi ba ñëpp ràññeeku. Xanaa du loolu mooy bombe nucléaire? Combat boobu nag la ñu jël daal di koy duppee ki nga xamante ne nii mooy Ibrahima Faye Beuz, mooy borom Lutte TV, BP Actu, seen affiche.com, le plus jeune PDG de l'Afrique de l'Ouest. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Pape Pouye dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo. Combat boobu nag la ñu jël tuddee ko monsieur Ablaye Diouf Diong. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte de, Farouche ndaanaan bi dina fa jàkkaarloo ak Cheikh Super Jamono mi am jom lool. Gorofil dina fa jàkkaarloo ak Taala Gaynde. Mbokk yi, ak yeneen combat yu doy waar yu neex, ay xale yoo xamante ne ni ay ndaanaan kullu fadlin lañ. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 3 novembre ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Jandeer Production.
Ayca mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ñu ñëw ci li nga xamante ne open press la woon, mais mu mujjee point de presse. Li ko waral nag peut-être mooy ñàkk sécurité wala boog général dinañu wax lan moo xew. Zé, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy waajur, di nuyu waa Malika, Yëmbal, benn baraak, buun Kër Massar, àllu ba ñaax, montagne Mbëbës, di nuyu waa ñàgg, ñàkkarab, Tivaouane Peulh, Daaru Cubu, di nuyu aussi autorités yi nekk ci dëkk bi yëpp, di nuyu képp kuy jàppale général, aussi tamit di nuyu assistance bi, di nuyu presse bi fi teew. Vraiment di wax ci li nga njëkkee rek, amaana open presse lañ prévoiroon, mais nag jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Xëy na affaire yi xat na ak ni mu demee moo tax tey jii mu demee nii quoi. Waroon nañoo def open presse, mais dañ ne décret dafa wàcc, kenn amul droit wu def mobilisation boo xamante ne mooy loolu, moo tax mu demee nii quoi. Mais ñu ngi koy jégalu ñëpp.
Loolu kañ ngeen ko yëg, kañ leen wax?
Non, information bi tey la ñu yëg, ndax ñun buñ daan def programme dañuy dugal suñu demande autorisation. Buñ ko dugalee ba mu des dans 2 jours, ñu woo ñu expliquer ñu comprendre nga, ñu waaj def li ñu war a def, ut ay sécurité ñëw. Mais nag ñoom dañ nañu raison sécurité la quoi, mënuñu ñoo jox autorisation te amuñu sécurité bu ñu couvrir. Looloo tax gars yi arrêté affaire yi quoi, ndax instant bi nee nañ dañoo am ay problème gémé ak affaire yooyu noonu, moo tax mu demee noonu.
D'accord, mais ñu gis ne da nga doon dem école, école ba loo fa doon def?
École ba entraînement laa fa doon def comme fan yi. Waaw, léegi nii point de presse bi fa laa ko bëggoon defee aussi. Damaa départ di dem école ba pour defee fa point de presse bi, ful bi toppaat ma aussi tamit. Gars yi dem gisaat ful bi ne comme ful bi ñëwaat nañ foofu, duñ mës a nangu ful bi dajawaat foofu noonu, ñuy nangu lool noonu quoi. Looloo tax après ñu mujjee tourné waat ñëw fii.
Mais boobu tàng lacrymogène bi nga dàq na.
Waaw, xëy na ñàkk liñ naan réeroo amul ñàkk waxtaan rek. Xëy na gars yi dañoo gisaat ful bi, yaakaar ne dañoo ñëw pour defaat open press ak yooyu, te comprendre wuñ ni point de presse.
Léegi laajte wuñ wala wax expliqué wuñ dara.
Non, bañ di def loolu man fekkuma fa. Bu fekkoon fekk na ma fa, amaana dinaa mën a wax ak ñoom ñu mën a comprendre. Mais xëy na dañoo gis ful bi rek, ñu yaakaar ne gars yi dañuy eggali foofu noonu open press beeg yooyu, moo tax ñu réagir noonu. Mais ñu ngi leen di comprendre, ndax ñoom it yaakaar naa ndigal la leen fi bàyyi quoi, ñàkk ñu dañoo jot ay décret ak yooyu, moo tax mu demee noonu waaw.
Aja ñi nga àndal amul kenn ku ci policier yi waxal ne ko munu fi am. Ñu jot a échanger ay mots que ne defu leen open presse, point de presse ngeen di def ci école bi.
Waaw, ñun loolu décision boobu jël nañ ko, ndax ñun décision boobu noonu jël nañ ko, ndax aussi le fait que ñu ñëw rek programme open press, ñu ne ñu amuñu pour jox ñu sécurité rek, ñun communiqué nañ ci loolu. Xëy na nag comme communiqué nañ ci, amaana déggoowuñu, moo tax xëy na mu demee noonu quoi.
Mais instant bi njaaxare ñëwalu leen comme ni coow li bëri ni décret bi amuñu sécurité, genre ngeen war a bëri le 10 incha Allah bientôt.
Waaw, non, am na njàqare moom. Buñ ne amuñu njàqare tamit dañuy wax lu ñu neex rek, ndax tey jii ku war a jëm ci làmb dimanche nga bëgg a def open de presse, ñu ne amoo sécurité, damay ragal nga dem ba ci làmb ja ñu waxaat leneen quoi. Mais li am solo mooy préparation combat dafa metti, looy waaj ay weer, dem bañ naan ay semaine, dem bañ naan ay fan, yaakaar naa dara desatu fi. Ñu ngi ñaan rek ñu dimbale ñu comprendre, ñu xam ne ñun ay sportif lañ, aussi ay porteur de voix lañ. Mbër mu ci nekk fa nga gox ba nga dëkk, yaakaar naa ni am nga loo fa représenté ba tax boo xewlee mbooloo mi ñëpp bàyyi seen lépp ñëw pour taxawu la.
Kon loolu du lu ndaw quoi, ñu comprendre ñu. Te ñun suñu lii ñuy def, yaakaar naa bu fekkee 100 % la, 98 % bi yëpp ay jeunes ñoo ñuy topp, ay xale ñoo ñuy topp. Kon tey jii nii xale yooyu di ñu topp, topp ngir hasard, xëy na am ci ñun yéene ak bëgg ñu ak aussi am fu ñu teg moo tax ñu ñuy topp. Kon nañ ñu comprendre ci loolu, jàppale ñu ci suñu sport bi nga xam ne moom la ñu am, ndax suivre ñu leneen lu dul làmb.
Maanaam fu mu toll nii moom xelam dalatu fii ba nga gis sa xel dal.
Non, sama xel moom mënul dal quoi. Li tax sama xel mënul dal mooy situation yi nga gis, sa xel mënu koo dalaale quoi. Ndax tey jii nii mënoo waaj préparer ay làmb, dem ba dernier moment situation am, nga am compréhension, bëgg a defaat point de presse, ñu gisaat nit ñi dajaloo rek, aussi tamit ñu amaat nu ñu réagir tamit, da ngay comprendre. Te aussi ku ne xam na ni làmb dafa ànd ak mbooloo. Kon tey ji yaa ngi jëm ci loo xamante ne tamit mooy ëpp mobilisation par rapport ak li nga doon def. Kon tey bu fekkee dañuy bañ dajaloo, mbaa duñ dem ba jour ji làmb ñu ne suba la, wala ñu ne jour ji ñu ne waat est-ce que mobilisation bi ñu gis moo tax ñu arrêté ak affaire yooyu noonu, doo comprendre quoi. Moo tax ngay tiit, loolu ngay xalaat.
Maanaam dajaloo bi ci wàllu làmb daa mel ni dañ ko jëmale.
Ah non, comprendre ma, ndax dégg naa tamit sport yi côté cadre nawetaan dégg naa arrêté nañ ko, xaw ma aj nañ, man loolu laa dégg ah. Waaw, xaw ma campagne yee tax, xaw ma lan moo tax, waaye daal ñu ngi leen di ñaan ñu dimbali ñu rek ba suñu journée yi jàll quoi.
Boo amee message boo leen di lancé solennellement, lan nga leen di wax?
Waaw, ñu comprendre ñu rek, xam ne réew mi moom ñun ñëpp a ko bokk, te yaakaar naa ñu nit ay citoyens sénégalais lañ, te aussi tamit xam nga suñu réew lañ bëgg, demuñu feneen di fa dund leneen, suñu réew lañ dundee ci li ñu bëgg. Kon tey jii buñ nekkee ci suñu liggéey, sport di suñu métier, ñu jëm ci programme, te ku ne xam na làmb ni muy doxee. Kon tey buñ demee ba toll fii nii rek, yaakaar naa dañuy soxla jàppale, même bu dul moyen, bu dul dara, mais nañ ñu dimbali rek, may ñu ñu organiser suñu sport bi nga xamante ne moom lañ xam, moom lañ bëgg, moom lañ miin. Loolu rek lañ leen di ñaan quoi.
Di ko waaj depuis ñaata mois?
Non, yàgg na, mën nañ ni pendant 3 mois, 2 mois. Aussi tamit amuñu benn temps de récupération, ndax temps bi dafa gàtt quoi. Fi suñu làmb taxawee léegi ay 2, 3 mois yooyu noonu lay toll. Kon tey boo waajee ba mu des ay benn fan rek, boo ciy xalaat ay yàqu naag wala du yàqu ak yooyu, sa xel du dal quoi. Le fait que nga koy xalaat rek, donte sax amul wala dina am ak yooyu, mais sa xel du dal. Le fait que yaa ngi xalaat ndax làmb ji dina am ak du am rek, sa xel du dal quoi, vraiment.
Ayca, lan ngay waaj li nga xamante ne mooy Jam Thierry wala pare?
Non, pare naa. Kuy waaj rek mooy ku pareegul. Man noppi naa. Fii ñu toog nii tey ci wax, buñ daje woon nii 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 nii, pare naa pour bëre ak moom, ndax pare naa ci tous les plans. Lépp lu ñuy xaar ci man ci làmb ji rek, pare naa lu ko raw. Le reste rek mooy fi mu toll nii ñaan Yàlla suturaal ñu le trois ñu egg ca làmb ji ak jàmm. Bu ñu eggee ci làmb ji ak jàmm, la ñu war ak lañ liggéey, nit ñi dinañ teg seen bët bu soobee Yàlla.
Mais moom dina bu jour la di nga xam ne maanaam moom bëre da koo mën, te amaana sax mun na la jàngal bëre, ndax li ngay bëre moom baga gis.
Bëreem bu ko mënee moom fan la ko wanee ko mënul bëre lu ma jaaxal. Ñi ko dàq bëree, gën koo ñeme, gën koo xam làmb, gën koo dund làmb, jëflante na ak ñoom. Kon moom xalaatuma ko ci bëre, du ma ko mës a xalaat, voilà.
Maanaam tey bu la indilee xeex, ndax ku ne xam na ne dafay bagarre. Tey bu ñëwee wala boog bu fekkee saxu ci, mu ñëw rek ne da lay indi bagarre pour ngeen neexal ak li fi xew lépp, ndax si pare na?
Pare naa lu ko raw. Bu ko neexee ñu suul suñuy tànk, ne ngeen suñu yaram bi, xeex 5 minutes soog a bëre. Loolu autorisé naa ko, waaw.
Dem naa ni soow.
Dem naa ni soow ñëwaat, dem ardo naan soow day yomb, ñu dem seulement kaani ñëwaat.
Kaani.
Waaw.
Ardo bi déggul kaani.
Man loolu laa bëgg, ñu xeex ba suñ lay laal alcool doo gis, doo dégg.
Ñu bëri ne Jam Thierry njool da koy sonal, mais moom nee na njool la gën a mun a bëreel, surtout yow nag la gën a mun a wone Sénégalais ni que dafa aay ci njool.
Incha Allah bañ yegg ci, buñ ci yeggee dina xam ni njool yim daan bëreel ak njool bi duñ benn. Man damay xeex di bëre. Te ña Waaw, man nag nañ ñu yokkal temps, ndax dégg naa mi temps bi léegi dañoo wàññi ay 10 10 la, nañ ñu ko yóbbul 30 30.
Dem ba à la légère. De xanaa yéen a ngeen war a fanaan ci stade.
Waaw, mais bu bëggee rek làmb ji mën lu mu laaj rek, man pare naa pour doublel ko ko. Waaw, lu mu laaj rek man pare naa pour doublel ko ko.
Bu indee mbapat?
Ñu mbapat ba mu neex. Du ma ko moytu ci dara. Du ma ñëw ci làmb ji naan lii laa bëggoon, Jam Thierry lii la indi, damay toog di essence. Barki yenenti Yàlla Muhammad, catu weewam ba catu karawam, lu mu ci prévoir naa lu ko raw. Bu ko neexee ñu suul tànk yi xeex ba xolam sedd, ñu soog a bëre. Bu ko neexee tamit ñu aj suñuy loxo bëre kele sil kere, ñu xool maak moom kan moo ci.
La bàyyi wax ji, wax nga am ci làmb.
Mais moom moo ma gën a bëri wax. Man bu ñu xoolee maak Jam Thierry boobu ba léegi, moom bu waxee rek ñu ne Jam Thierry wax na. Man su may wax ci moom, lan laay wax ci moom? Jam Thierry daa yor lu ma yéem, lan laa war a wax ci moom? Maak moom dañuy jëflante.
Bëri bu la yéem.
Yorul dara lu ma yéem. Lenn moo fi nekk, xam nga tey nit mënoo lekk avance su jàmbur ba pare te doo médiatiser sa làmb, doo jaay sa làmb. Dañuy jaay suñu làmb rek, mais man bu dul làmb, Jam Thierry lan laa war a wax? Su may bëri wax, man lan laay waxal? Moom dafa yor lu ma yéem ba tax may wër di wax ci moom. Tëdduma di nelaw sax ba koy xalaat. Barki yenente Yàlla Muhammad, ba làmb ci taxawee ba léegi musuma tëdd guddi di nelaw di xalaat Jam Thierry.
Maanaam moom li muy bëree dara kii.
Amul lu ma ci yéem, bàyyuma xel ci moom dara. Na indi lépp.
Amul lu may bàyyi xel ci moom.
Yow, ban Jam Téeri nga soxla?
Bu baax bi bi ñëpp di wax.
Muy ban jamono?
Mooy xaw ma ban jamono la si, waaye daal na doon bu baax bu mu ñëw mu ko ñu ne Jam Téeri ñëwul, nañ léppam ñëw. Bañ jëflante ba pare ci lay xam kan mooy général.
Non, mais nee na combat bi da koo jaral, da koo jaral.
Sagam moom mi mag la mën a jaral, asamala ak man mi xale. Jam Téeri bu ko jaralee benn, jaral na ma ko fukk. Li ma ko wax nag mënu koo gëm. Wax nañ ko ci biir yi wax. Moom Libidoor moomu muy wax ci biir làmb naan moo ko jàngal bëri, ay raqam lañ. Ñooñu ba ñuy bëre mbapat bëreegu ma. Kon moom bu ko gën waaw, te moom nee na ñoo ñëpp ay njabootam lañ. Kon tey ji moom bu ma gënee ñeme bëre bi wala mu gën ma koo bëgg, man xanaa dañ maa war a duma. Dama gën koo nekk xale, gën koo sonn ci làmb, gën koo daj coono ci làmb. Moom day toog ruqam di jooy, man maa ko gën a jooy fuuf, ndax fi ma dugg ci làmb xaaj xam naa ne xaajaat dugg ko fa. Ci côté bépp man dugg naa fu nekk bëre, dugg naa ci àll boo xalaatul bëre. Li ma mbapat, barki yenente Yàlla Muhammad, du ko mbapat. Li ma mbapat moom ci àdduna du ko mës a mbapat. Fi ma dugg tamit ci mbapat ci bëre du ko mës a bëre.
Maanaam su ma déggee man muy wax, est-ce que nekkul danaan comme ni mu jàngalee xale yu bëre, ni mu koy waxee noonu la la bëgg a corriger, jàngal la, jàngale la noonu bëre?
Waaw, bañ yegg ci. Non, buñ ci yeggee dina xam moom ñi mu yaakaar ñu koy may contact xam nañ ma da dañuy ñu ngi daje. Moment bi ñi muy àndal ñu koy may contact.
Kon yow loolu yëpp localisé.
Waaw, déggoo li ma la wax, moom ñi mu gën a yaakaar ci ay turandoom ak yooyu na ko laaj. Ñenn ñi am naa fu ma jaar ak ñoom. Bu fekkee foofu rek la ko teg, mën naa koo limal ñi nga xamante ne ñoom la yaakaar mu koy may contact, ma wax ko fi ma jaar ak ñoom. Ñooñu buñ ma rombee ñaari loxo lañ may jox, te moom ñoom la yaakaar ñu koy may contact. Wax laa koy wax nag.
Maanaam làmb ji lu fay xew ku koy def?
Man
wala da ngay bu taxawee da ngay dem fekk ji?
Xaarum ma ko ci dara, calculé wu ma lu mu indi. Li ma sama staff digal ak li ma gëm loolu laay def. Du ma ko may dara te damay dem jëli lu ma moom, ndax du ma ko ñaan. Ku pare Bëri na, une minute maa ngi ci kawam.
Bu taxawee 2 minutes ñëwul. Kon maanaam yow yaay da ngay jëli ji.
Damay jëli ji.
Mais boo jëli jee, est-ce que doo fa jëlee lu la naqari?
Góob ma ko, mënul yor lu man lu may naqari ci làmb jooju, incha Allah.
Njool ak ndaama la de.
Gisuma loolu sax, mën naa wàcc ba tolloog moom ba ndaam ak njool du ci feeñ. Mën naa bëreeg ñëpp.
Lan moo tax, lan moo waral décision bi, lan moo tax j'ai décidé?
Daa am lu ma war a wane te toll naa ci war a wane ko. Tey jii nii xam nga am na ci loo xamante ne du ay wax, ay jëf la, te buñ ci yeggee moom dina xam ne li ma war ak li ma war a wane du ay wax, ay jëf la.
Su ma déggee ngay wax, dafa mel ni da nga jël avance bi di bëri Jam Téeri, mais préparé woo Jam Téeri wala?
Yàlla baax na, nañ bàyyi ba génn ci loolu. Dinañ ci Non, Yàlla baax na, Yàlla baax na, nañ bàyyi ba génn ci loolu.
Looy pare.
Waaw, nañ bàyyi ba génn ci loolu, Yàlla baax na, dinañ ci waxaat.
Moom tey boo amee loo koy wax, lan nga koy wax ci wàllu bëre bi? Waxuma la leen ci wàllu bëre, boo amee loo koy wax, lan nga koy wax? Boobu ba léegi yaa ngi wax, moom mu ngi wax, lan la wax loo xamante ne tey jii nii boo toogee ay ree da lay jàpp?
Non, damaa xam ne amul lu ma koy wax rek. Moom fi mu toll nii moom, bu fekkee ci cadre bëri bi doo moytuwuma ci moom dara, ndax duraat bi lay jàpp fàqat. Loolu mooy loolu, aw ma problème boobu noonu. Mën naa koo may ba mu jàpp ba mu dëgër ñu soog a bëre. Su ko neexee, waaw, mu jàpp ba mu dëgër ñu soog a bëre.
Boo mayee Jam Téeri ba musiba du am.
Yàlla xam na ni mën naa koo may mu jàpp droite bi, loxo droitam boobu muy jàpp di fàqat, mën naa koo may mu jàpp ba mu dëgër ñu soog a bëre. Billaahi wallaahi wa taalaahi, mën naa koo may mu jàpp ba mu dëgër ñu soog a bëre.
Fan nga teg loolu?
Damaa xam li ma liggéey.
Xanaa da nga jàpp ne yaa dàq bëre Jam Téeri?
Waaw, loolu yeggaguñ ci pour wax ji maa ko dàq bëre wala dàq gu ma ko bëre. Bis bu ñu wuree ci bëre dinañ xam ndax moo ma dàq bëre wala man maa ko dàq bëre.
Ci ay falan dafa ay ci falan.
Moo tax ma ne la dama koy may mu jàpp. Buñ ci yeggee ñu xool ndax dina jaar ci flanc yi wala.
Maanaam da ngay tëj lépp.
Incha Allahu rabbi, buñ ci yeggee bu sooba Yàlla. Daggoo li ma la wax, lim fi ci li ñu war a jëm du ma su ko neexee dama ko koy jox mu jëf ba pare ñu soog a bëre.
Loolu gars yi dañ ko nangu, ñii nii ma gis duñ nangu.
Waaw, bañ yegg ci bu sooba Yàlla, bañ yegg ci.
Maanaam kon mun nañ xaar teg teggi teg teggi mu ne.
Mënul ñàkk, dafay am, ndax ni mu waxee bu ko bëree ma bëree ni ma waxee, dinañ gis lépp, dinañ gis teg teggi, dinañ gis lépp sooba Yàlla.
Zé day indi dal wala Zé mi doon ñëw mooy ñëw ba tey?
Am na lu ma liggéey, am na lu ma sama staff def ci man, am na ci lu ma jógee, am na fu ma toll. Tey mënoo xëy chaque jour mën a toll fi nga toll. Ku yokkul yaa wàññi. Ñaanuma Yàlla fi ma nekkoon ñëpp xam ko ci man may ñëwee noonu. Dinaa ñëwaat ak leneen ak leneen, dinaa ñëw ak lépp ba ku ma gis xam ni GM woon ak GM yu ute na. Waaw, mais sañ-sañ beeg fulla beeg fit beeg jom ji dara du ci wàññeeku.
Mais ci biir bëre bi am na lu lay gars yi di xaw a critiquer, changement day am wala?
Critiquer moom mënul ñàkk ci làmb. Man ñiy critiquer dégluwuma leen, li nekk ci man laa gëm.
Zé buy dóor day tëb.
Loolu yëpp ay waxu benn nit. Nan nga mën a suivre nit ci moom benn combat rek? Ñaata nit laa fi dóor ñu daanu? Ñu xool sama benn combat rek. Non, déggoo lu ma la wax, ñu sol sama benn combat rek, ku ci nekk di ci commencé di ci wax, amul problème, may naa leen loolu, mais maa ngi focus ci di sama kanam.
Ayca, mobilisation bi fii ci Malika, nan ngay waajal?
Waaw, pare nañ, pare nañ.
Di tàllalaat loxo gars yi rek ñu ñëw jàpp ci mobilisation bi, ndax boo xoolee yow ñëw nga gis nga situation yi fi am. Kon tey man làmb ji ma bëgg sax gars yi non déggoo ma, yow xam nga gars yi ma ko gën a bëgg. Musuma jooy mobilisation, soutien rek laay jooy, mooy booy yi ñëw ci porte stade bi di fa taxaw di xaar pour bari jot ñu mën a dugg, ndax duñ am moyen. Mais bu dee mobilisation, Yàlla suturaal nañu ci, gars yi bëgg nañ ñu, am nañ suñu yéene, nangu nañ ñoo ñëwal. Di ñaan rek Yàlla dolli sutura, waaw.
Tey boo amee lay wax say supporters, xale yi ci wàllu maanaam tey ak dal dem gunge ñibbisiwaat ci jàmm, lan nga leen di wax?
Waaw, supporters yi du ma leen wax lu dul di leen ñaanal rek, ndax sans général kese, sans ay supporters am du dem. Ndax tey jii ñooy suñuy doole, ñoo ñuy jàppale ba laa ma ji taxawee ba léegi. Bu doon liñ ma fay ak fay kese jeexal naa bu yàgg, mais supporters yee génnee seen moyen, ñoo may soutenir, ñoo may jàppale, ñooy fanaan sama kër, ñooy xool lu ma manqué chaque jour ñu taxaw ci. Kon tey jii aw ma seen fay, du ma def lu dul di leen ñaanal, di wax sama supporters yi dama leen gars yi jàppaleel, ndax bëgg nañ ma, am nañ sama yéene. Kon tey jii liñ may defal sax xam naa ne mënuñu ko, dañ maa bëgg rek, ndax da ngay gis ku xañ waa këram ñëw defal ma ndax bëgg ma. Kon tey jii loolu ñu may defal, Yàlla naa leen ko fay ak ndam. Loolu rek laa leen di ñaanal bu soobee Yàlla. Autorités yi ñëwaguñ, mais ñu ngi wax quoi, gisaguñ gars yi, mais ñu ngi leen di tàllalaat loxo rek di wax ñu ñëw jàpp ci rek, ndax bis bi seen bis la quoi, te ñor nañu lool.
Mais Jam Thierry da nga koy ganale wala da nga koy bàyyi?
Jam Thierry koy ganale, da nga koy ganale foo ko gën a miin. Moom gënuma ko miin Ndakaaru. Bu ñëwee fu mu xam ci biir Ndakaaru na fa jëm. Man it fu ma ñëw fu ma xam naa fa jëm. Ku ñëw jël li nga moom. Waaw.
Da ngay ñëw jël li nga moom la.
Mu jël lim moom.
Ku nekk jël li nga moom.
Waaw.
Maanaam ngeen jiixaat.
Waaw.
Jiixaat mënut a ñàkk.
Mënul ñàkk bu force, incha Allah.
Le 10, le 10 ci guddi incha Allah.
La 4.
Le
Le 10 sori na, lamb ji le 3 la.
Waaw.
La 4 ngay wax.
Le 5 incha Allah.
Waaw.
Kan la ñuy tëj ci néeg di ko naan ko muñal, làmb nii la, defal nga defaru jiwaat?
Incha Allahu rabbi, ci kàttanu suñu borom, le 10 di nga ñëw sama kër ñu waxtaane làmb ji. Di nga ñëw sama kër ñu waxtaanee làmb ji. Da nga prolongé bala 5, bala 10, bala 5 la jëm ci noonu, di nga ñëw sama kër ñu waxtaane waat làmb ji.
Bu jeexee kan la ñuy defal?
Man di nga ñëw sama kër ñu waxtaan. Ku ñuy defal xanaa doo ñëw di waxtaan ak moom. Di nga ñëw ñu waxtaan incha Allahu rabbi.
Ah.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Kon waa tund bee seen doom la ñuy defal?
Moom ci boppam la ñuy defal, ndax fa muy jugee ëpp ma fay supporter. Su dee jandeer day généraliser, te ñiy jugee Mboora ba noonu jandeer bi dama faa am ay mboq Morolan bi jëm Pambal, côté boobu dama faa am ay nit. Ba côté boobu dama faa am ay nit yoo xam ne du tey du Jam Thierry mooy yàq sama diggante ak ñoom. Ba Kayaar boobu noonu, bu demee maquette ba na laaj maquette Kayaar bi, gaa ngi fay dund. Fan yee passé sama mafia bi ñëw na fa, mën naa laa génneel vidéo biir tefesu biir koñam ba tefesam, sama gaa yaa ngi fa. Kon nag li am solo mooy man su may wax Jam Thierry laay waxal, mais du ma wax ak waa Kayaar wala waa tund boobu, ndax jour bu ma ko waree daan, su ma ko daanee waa Kayaar dina am ñuy jubile bu sooba Yàlla, incha Allahu rabbi.
Yow da nga koy ruubee, da nga bëgg a
Billaay wallaay wa taalaay, buñ bëree ci guddi gi ba làmb ji jeex ci guddi gi, waa Kayaar dina am ñuy jubile.
Kon moom stade dañ koy lënd.
Incha Allahu rabbi.
Ah.
Bu sooba Yàlla.
Jiital ko jëmee ko fan?
Jëmee ko ay mboqam.
Kon moom du toog plateau?
Non, munu faa toog. Waa dina ñëw toog plateau jéggalu. Waaw, ñaanal ma. Buñ jëflantee ba pare dina toog ne maa ngi jéggalu samay supporter. Loolu moom xam naa ko.
Ayca, kon maa ngi lay jaajëfal di la kontaane.
Jërëjëf, yow it ñu ngi lay kontaane bu baax a baax. Waaw, di woo ñëpp rek comme dab Malika bi, di woo waa Malika, Yëmbal, benn barak, bun Kër Massar, Aluba, Ñaax, Montagne, Mbëbës, di nuyu, di woo waa Ñàgg, Ñaaxorob, Tivaouane Peulh, Daaru Cubb, di woo tamit xam nga autorités yi nekk ci gox goxaat yi, ku ci mel ni mairie Kër Massar Bilal Diatta ñu ngi koy woo, Babacar Ndaw mairie Yëmbal ñu ngi koy woo, Talla Gadiaga mook ñoom Badou Dia ñu ngi leen di woo, Laay Diop moom it xam nga yees Papa Dia yow laay teg loolu sa loxo, neel ma yees Babacar Ndaw na jàpp ci làmb ji. Loolu nag suñu mag ci loolu woote boobu ci suñu loxo mag lañ koy teg yees, comprendre nga. Ñu ngi woo autorité yëpp, chauffeur camion yi tamit duñu leen fàtte. Gis nañ tey mobilisation bi ñu def, ku lu chauffeur camion rek ak waa carrière yi tamit maa ngi leen di sant bu baax, ndax gis nañ ni xam nga musuñoo bàyyi. Di nuyu aussi président jeune chauffeur yi Mbooj moom it xam nga ñu ngi nuyu daal gaa yëpp, sama gaa yi fi nga xamante ne ba làmb ji taxawee ba léegi amuñu jàmm. Ñi ci yor soxna génn nañ seen kër yi, xam nga ñi yor seen kër yi tamit bàyyi nañ seen kër yi, ñëpp ñëw di ma couvrir, ànd ak man di ma soutenir, aw ma seen fay. Gaa yi fi ñëw yëpp fii, waa Malika ngi fi, waa Yëmbal a ngi fi, waa benn Baraga ngi fi, waa Kër Massar a ngi fi, waa Ñàgg, waa Ñaaxorob, waa Tivaouane Peulh. Boo xoolee fii ñi fi ñëw ñëpp gaa yaa ngi fi. Kon tey jii nii loolu may wax du ay waxu caaxaan, lu ma dundandoo gaa yi la quoi. Te département bi xam nga dañoo soxla lu bëree bëri ci làmb ji. Département Kër Massar bi dafa am lu ñu soxla ci làmb ji. Kon nag gaa yi ñëw jàppaat ci làmb ji, di santaan ñëpp, di jégaluwaat ñëpp quoi, ndax affaire yi metti woon na boobu ba léegi ñu ngi jéem, mais xëy na xam nga lu mënul ñàkk faaw mu am. Ñu ngi jégaluwaat ñëpp, di santaan ñëpp, di ñaan Yàlla suturaal ñu lu bala trois, Yàlla defal ñu jàmm, ñu am ndam lu sedd gu ci kàttanu suñu borom. Merci.
Ayca, merci beaucoup.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, rendez-vous bi benn la, le 3 novembre ca Arène nationale. Jandeer Production moo woote bés bu mag, boole ñaari ndaanaan, ñaari champion, ñaari gaynde, waaye ñaari bañkat. Jamteer yi bu Kayaar, xale bi nga xam ne avance am dugg na ci kër bu ne ñu delloo. Ki ko jël nag du kenn ku dul Général bu Malika, xale bi nga xamante ne ni def na champion d'Afrique, wane boppam ci réew mi ba ñëpp ràññeeku. Xanaa du loolu mooy bombe nucléaire? Combat boobu nag la ñu jël daal di koy duppee ki nga xamante ne nii mooy Ibrahima Faye Beuz, mooy borom Lutte TV, BP Actu, seen affiche.com, le plus jeune PDG de l'Afrique de l'Ouest. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Pape Pouye dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo. Combat boobu nag la ñu jël tuddee ko monsieur Ablaye Diouf Diong. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte de, Farouche ndaanaan bi dina fa jàkkaarloo ak Cheikh Super Jamono mi am jom lool. Gorofil dina fa jàkkaarloo ak Taala Gaynde. Mbokk yi, ak yeneen combat yu doy waar yu neex, ay xale yoo xamante ne ni ay ndaanaan kullu fadlin lañ. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 3 novembre ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Jandeer Production.